Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kontaan tey ci ñëw fii ci Kër Massar, fekk si fi ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk ci liste nationale bi, liste départementale bi lay wax, muy Ramatoulaye Ndom ak Mouhamed Souaré, di ñaar ñoo xamante ne vraiment heure bi ñu ñëw Kër Massar guddi na, ñu fekk nañ fi ak seen mbooloo. Te ku nekk tamit xam ne diggante Kër Massar ak Pastef li fi nekk détenu politique, xeex, laaj alal, lépp lu ñu mën a def Kër Massar moo ci mën. Kon donc bu ñu ñëwee tey, président Ousmane Sonko ñëw ba Kër Massar, ñaar ñim fi tànn, kon ñooñu war nañoo xam ne ñooñu ay patriote plus lañu war a nekk, parce que département bi mën ci xeex bi, bi mën ci yëpp, kuñ fa tànn, kon kooku nekkatoo koo xamante ne dañoo war a taxaw sa ginnaaw jàppale la. Loolu moo ñu indi tey ñu ñëw pour fekk si leen, pour que wan leen àdduna, wan leen Kër Massar, wan leen ne ñu ngi suñu ginnaaw, ñu ngi leen apporter suñu soutien. En tout cas nag, liñ fekk Kër Massar moom, ñun suñu xel dal na, parce que heure bii candidat yi ma xam digg bëccëg sax mënuñoo dajale juróomi nit. Bu ñu mënee ñëw fii heure bi fekk fi xale yi, mag ñi, ñëpp génn taxaw, vraiment loolu dañuy wan ne yéen ñaar moom catuwuma leen, mais comme neex na leen di wooye honorable. Waaw, parce que Kër Massar moom la 17 lay xaar pour ñu def seen ni ñu koy waxee formalité bi. Voilà, di ñaan nag opposition bi ñu def ne ñun kii 17 heures ci oto bi la ko fekk muy wër Kër Massar, man 17 heures ci oto bi la ma fekk te autoroute bi may joxe ay flyers, jóge fa dem Diamaguène, jóge fa dem Fora, jóge fa dem Sam-Sam ba Sam-Sam 3, ñëw Fass Mbao, doog a ñëw fii. Léegi nag ñoom nag, gis nga Yàlla dafa bëgg ku jàmbaare quoi. Ñoom dañoo deful benn effort. Bu fekkee dañoo yaakaar ne politique mooy dem saalu borom daaru boobu ñu kilim ko, nga toog mu jox la soow nga naan, boo fa jógee dem ci Thierno Madani mu defar ataaya nga naan, boo fa jógee dem ca kër sëñ Aydara Ndaam Fadi ca Kër Massar, añ jot mu teg ceeb bi nga añ ba suur, jóge fa reere ji Medina Baye, ndekkee ji Touba, bu élection yi nga gañe jotee nga gañe ko, loolu amul fenn. Waaw, sëriñ si nag maa ngi leen di ñaan ku fa ñëw nga ne ko na dem wax ak askan wi. Ay député du loo xamante ne sëriñ si ñoo koy joxe, am nañ ci wàll, am nañ ci cër, mais nag xanaa nag bu ngeen waxee ak sëriñ si après da ngeen ñëw ci askan wi nag, wala da ngeen a yaakaar ne bu ngeen ñëwee ci marché bi dañ leen di yuuxoo? Mais kenn du leen yuuxoo, dañ leen di wax rek ñun Sonko la ñu bëgg. Te loolu xam naa ne yéen a ñu ko gën a xam. Xam ngeen ne Sénégal ñi fi nekk ñëpp ay patriote lañ. Yéen a sob nag ne da ngeen di opposé wu, yéen a sob ne da ngeen di yóbbu seen 15 millions yoo xam ne mënoon ngeen ko sarax seen i mbokk, joxewu leen ko, ngeen dugg ci, yéen a ko sóob bi da ngeen koy naan. Man nag jàpp naa ne désormais may naa leen 48 heures fii ba dimanche, opposition bi ku génnul campagne, ñun dinañ dem sa koñ jëlee la, génnee la, yëgal la ci oto yi par force nga campagne. Man maa leen wax loolu. Waaw, muy Barthélémy Dias, muy Amadou Ba, gis na ma Anta sax daje nañ mu yor juróom benn nit, moom moo ci tane. Waaw, xam naa da doon jëndi essence, ñu dajeeg moom, moo ci tane. Ah, muy ñama xam ñëpp, gisuma ci koo xamante ne yaa ngi ci mbedd mi di campagne. Loolu nag dafa yomb, mënoo leen a dem DCE ak ñi nekk ci WhatsApp bi di coow. Ñooñu sax mën naa leen koo baal, ñi jiite mafia kàcc kàcc bi léegi, ñooñu garaawul. Ñoom ñoo waxoon kenn mënut a kàcc kàcc ci internet ba gël dara ci réew. Tey moom bu ñu nekkee di kàcc kàcc moom la, mais ñi nekk ci réew mi moom désormais man maa leen ko wax, bu lëndee ku génnul campagne yi, man danaa la fekk sa néeg, yéegal la ci kaw oto bi, solal bu solal la tisat ak kap, ànd ak yow nga campagne par force. Waaw, loolu moom man maa leen ko wax. Kon ñi ngi jox kàddu gi Mohamed Soumaré mu nuyoo ak mbokk, suñu mbokk yi ñu tàggatoo.
Après ñu jox soxna Ramatulaay, après mu nuyoog yéen. Su ko defee ñu ñaan ba suba, parce que guddi na te suba normalement 15 heures war nañoo dem commune Sacré-Cœur Mermoz yëpp, fekk ñoom Khoureychi Thiam ak ñoom Bayna Gueye.
Salaamaaleykum. Jërëjëf sëñ Bara, kontaan nañ ci yow trop, parce que tey sigil nga waa Kër Massar aussi. Tey suñu gan nga, dañ la waroon a teral, mais li mu guddi moo tax. Di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne sëñ Bara c'est un vrai patriote, yàlla na gudd fan. Di nuyu sama naataango Ramatulaay Ndom, borom xolu or bi, di wax ne ki nekk ci UVS bi nag, université virtuelle bi, noo koy tuddee moom, Macky Sall WhatsApp.
Kooku moo jiite mafia.
Léegi nag waaw, université virtuelle dañoo waroon a bañ Macky Sall di utiliser seen réseau. Di la sant, di la gërëm, di gërëm waa Kër Massar yëpp, di gërëm équipe boo xam bi nga fi fekk ak ñi nga àndaale ñëpp, di wax ne élection yi jeex na, gars yi kenn du ci campagne, nit ñi dañ leen a wàccu, jeex na. Merci beaucoup.
Xool gi rek mën na ko jël. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci nuyoo bi sëñ Baara, di kontaan sa ñëw bi nga ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, ndax nee na ñoppati sax ci sot la bokk. Bu la neexoon nga dem feneen teggi ñu, waaye ñu ngi lay sant di la gërëm. Yëkkati micro bi. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Sëñ Baara, dafa am loo wax, Kër Massar ak Pastef histoire la. Sori na ma kay. Kër Massar ak Pastef histoire la, dëgg la, histoire la. Ku xam Kër Massar ci jàmbaareem, ci am fulla, ci am fayda. Fii kenn ñemewu fee génn bëccëg, ñun dong ko sañ, ñooy génn bëccëg ba minuit, lamp yi tàkk te doo daje kenn. Xam nga nag lu ñuy xaar, incha Allah le 17 ñu def confirmation na woon fa woon, balaa midi carte gi leer, incha Allahu rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal équipe bi ànd ak sëñ Baara yëpp ak suñ équipe bi yëpp. Merci beaucoup, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.